يصلي على المختار.
Dal leen ak jàmm ci seen groupe Khelcom imprimerie. Groupe Khelcom imprimerie tijjil leen ay buntam ci imprimante yu am qualité, ay photo classe wala ay t-shirt ci entreprise wala sa daayira. Boo ko bëggee, ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie. Ba ci ay carte de membre pour seeni daayira, ay carte de visite, ay carte barkeelu wala bépp façon carte boo bëggee, ñëwal groupe Khelcom imprimerie. Wala ay t-shirt wala ay design yu mucc ayib ci seen laxasaayu daayira wala ci seen bépp entreprise, ay bâche yu mucc ayib ci montage yu qualité, ci métrage boo bëgg ci am ngeen ko. Moo xam sa place wala mouvement wala seen fédération wala bépp liggéey boo xam ne boo ñëwee ñu defal la ko ci njëg yu yéwén. Création logo nag, boo bëggee lu qualité, da ngay dem ci groupe Khelcom imprimerie ci Touba 28, ñu créé la sa logo daayira wala sa logo entreprise, créé la logo yu qualité te mucc ayib ci biir groupe Khelcom imprimerie, bàyyiwul dara. Wala ay affiche pour annonce des programmes, moo xam daayira, cant wala bépp programme boo xam ne soxla nga affiche, ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie. Lëkkaloo groupe Khelcom communication ci ay vidéo yu qualité wala ay cadre liy xew ci jamono ci bépp qualité wala bépp métrage, cadre yu rafet ngir seeni photo wala seeni photo njaboot, ay cadre yu rafet ci bépp design. Boo ko bëggee, ñëwal ci groupe Khelcom imprimerie, ñu defal la ay cadre yu mucc ayib te yéwén ci ay prix yu réwén. Mën nga leen di woo ci 76 455 13 23 wala 77 757 32 83. Groupe Khelcom imprimerie daal, lépp lu baax moom may borom. Am nañ it Khelcom image di yëngu ci mbirum photo. Képp ku bëgg photo bu leer, am nañ studio boo xam ne photo rek moo ko tax a jóg. Wala nga am événement wala céet wala ngénte, képp ku am céet soxla ci ay photo yu rafet, wala am ngénte soxla ci ay photo yu rafet, wala bépp événement boo am soxla ay photo, da ngay jokkoo ak seen biir Khelcom image ci 77 808 20 51. Maanaam ay photo yu leer wala ay vidéo yu leer, lépp ci biir groupe Khelcom communication.